Ñas.
Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على الإطلاق، والحمد لله قديم الباقي، ثم سلامنا على المختار بدر الوجود مركز الأسرار، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الإخوة المستمعون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi jullit yi, mbokk yi topp West Coast 2 fii ci Kootu, ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon, nuyub lislaam, nuyoo bu bari, nuyoo bu am jàmm, te mooy jàmm ak yërmande ak barke. Yal na ànd ak yéen fu ngeen mën a nekk ci kaw suuf. Ñi ngi ndokkeel aalam bi yépp ci muharram bi, muy aama hijriya 1443 ren. Ñi ngi sant Borom bi tabaraka wa taala ci fekkee gi, tey ñaan Yàlla mu yokkal ñu, ndax wax na ne: "La in zakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la sadid." Su ngeen di sant rek may yokk. Borom bi nee na ci suratu Ibrahima, su ngeen di sant may yokk. Kon ñi ngi koy sant ci fekkee gi ak tal gi, tey ñaan Yàlla mu yokkal ñu. Di ñaanal ñi nga xam ne wuyu ji nañ Borom bi yépp, yal na leen Yàlla teral. Ñi fi des te feebar, yal na leen Yàlla saafara ci anamug wér. Ñi ngi ñaanal suñuy mag yi, Yàlla seddal seeni jëmm, seddal seeni xol. Ñi ngi ñaanal ndaw yi, kàttanal liggéey ak njub. Yàlla may leen liggéey yu baax, may leen xam-xam bu barke, may leen xam-xam. Ñi ngi ñaanal suñuy njiiti diine yi, te jiital ci sëriñ bi Imam Cerno Ali Maska, di ko seet, di ko ndokkeel, di ko ñaanal mbooleem njabootam ak imaam yi nga xam ne ñi ngi ci gannaawam, ak duwaat yi, mooy ootekat yi nga xam ne ñi ngi ci télévision yi, ci radio bi, fuñ mën a nekk. Ñu ngi ñaanal tamit ñi nga xam ne ñooy mamlaka bi, mooy ñi nga xam ne ñoo ñu jiite ci wàllu aada, dooree ko ca président Barrow ba ci kii gën a suufe ci government bi. Ñoom ñépp Yàlla defal leen jàmm, ndax liñ bokk te mënuñ koo séddoo mooy Gambia. Kenn ku nekk rek lañ ca war a oote mooy jàmm. Su ko defee buñ amee jàmm rek, liñ bëgg a def yëpp dinañ ko mën a def. Yal na Yàlla defal ñu jàmm. Mbokk yi, at maa ngoog, muy Tamxarit. Waaw, muy bis boo xam ne waxoon naa ci benn waxtaan ci fan yi ne benn hadis rek moo ci ñëw buñ mën a joxoñ ne lii yonentoo ko wax, mooy xoor rek. Yaakaar naa loolu message boobu jàlloon na ci jullit ñi ba bisi bërki démb bi ak bisi démb bi, ñu bari ci jullit ñi oor nañ ko. Yàlla nañu Yàlla boole nangul. Gannaaw loolu, yu baax yi ci nit ñi di def yépp ci diggante ñaan ak yaatal seeni njaboot ak yooyu, ay mbir la yoo xam ne dañ koy yóbbu ci lu dagan rek. Bu fekkee yéene bi lool la, mu dagan rek. Lu dagan nag, kum neex def, kum neex bàyyi. Dajale njaboot gi di ñaan, yooyu yépp amu ci dara loo xam ne danga ko mën a isil hadis wala nga isil ko, dégg nga, ayab Alquran. Waaye man nga ko isil rek waxi kenn ci borom xam-xam yi. Su boobaa nag dafay àgg ci màndaxam dagan. Lu dagan nag, kum neex mooy def, kum neexul rek moom mu bàyyi ko. Loolu daal jar na xam. Mbokk yi, tey liñ isi woon bëgg koo fàttali jaami Yàlla yi, yaakaar naa jaaroon na fi. Kilifa gu mag Moo ñu ñaanoon ne ñi fàttali waatal ko dëgg-dëgg lan mooy jaamab Yàlla bu yiw, lan mooy jaamab Yàlla bu baax. Maanaam Yàlla ban qualité la soxla, loolu la bëgg a wax, ban qualité la soxla ci nit ñi. Xam nga boo demee ci NGO yi, ci liggéeyukaay yi, bu ñuy tànn di ut doomu aadama buy liggéey ci place bi, dafa am qualité buñ soxla. Léeg-léeg sax nga dégg ñu naan la borom 20 at jëm kaw, léeg-léeg ñu naan la, dégg nga, borom 30 at jëm kaw. Maanaam NGO bu nekk ñaare buñ soxlaa liggéeykat, am na qualité buñ soxla boo xam ne moom lañ gën a bugg pour mu liggéey fa. Yàlla it li ma amal nii muy aalam bi, bim ko dajalee lépp, doomu aadama la ci tànn muy qualité bi mu gën a soxla. Waaw, doomu aadama moom la tànn muy qualité bi mu gën a soxla ci mboolem lu mu bind. Boobu la gën a, boobu mooy original bi, mooy moom la soxla, moom Yàlla boobu la tànn muy nit. Waaw, te moom moo ko waxal boppam, moom moo noon danaa li ma bind yépp, gannaaw bu mu paree danaa tànn doomu aadama def ko mu nekk sama xalifa. Kon moo tànn doomu aadama, moom moo ko tànn. Wa laqad karramna bani aadama, moom nee ne moo tànn doomu aadama teral ko. Ci biir doomu aadama yi nag, ban qualité la ci gën a soxla? Alquran moo ñu ko saxalal. Alquran jox ñu 10 condition. Waaw, 10 condition yoo xam ne dafa wax ne bu dajee ci nit ki rek, boobu mooy qualité bi nga xam ne moom nu mu mën a sant, fu mu mën a dëkk, góor la wala jigéen la, na xam ne mu ngi ci laayin bu njëkk bi, mu ngi ci sàppe su njëkk si, mu ngi ci classe bu njëkk bi Yàlla gën a soxla, mooy ñi jël foos te kenn mënu ci dara nag. 10 condition. Loolu jaaroon na fi, waaye benn kilifa gu mag goo xam ne dañuy faral di diisoo te mu fonk programme bi, di ko déglu moom njabootam, moo ko ñaanoon ne dafa bëgg ñi fàttalil ko ko, te mooy melokaan yi nga xam ne Alquran tudd na ko, bu dajee ci nit ki ba muy kum mën a doon rek, bokk nga ci tànneefi Yàlla yim tànn. Loolu 10 condition la, ci benn soora la, ci benn digg la, ci benn place ca suratu Furqaan. Tawfiix ak taysiir ñu ngi koy ñaan ci borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu ko. Mbokk yi, nit mi nga xam ne moom mooy xalifaab Yàlla, Yàlla wax na ko ay yoon ci Alquran ne na bàyyi xelam. Fal yanzuril insaanu mimma xuliqa. Nit yow doo settantal, ndax doo bàyyi xel ci loo jógee. Ci loo jógee mooy toqantum ma niiw bu jógee ci diggante ñaari nit rek. Waaw, min nutfatin amsaajin nabtalihi fa jaxalnaahu samian basira. Dañoo jël ñaari ndox yi mixé leen, ci lañ génne kuy dégg di gis, ci lañ génne kuy dégg di gis. Am na beneen place nee na ci Alquran: fal yanzuril insaanu ila taamihi. Ndax doomu aadama gannaaw bu mu xoolee ba xam fi mu jógee, du seet li muy lekk? Na seet li muy lekk ak tiraanga ji ci Yàlla def. Waaw, lekk yu rafet yi muy def, yu neex yi, yu baax yi, ci supermarket yi, ci barab yi, lekk yu sell, lekk boo xam ne dañ koy defar ba mu baax. Waaw, léeg-léeg sax rab yi dund ni animal yi nga jël dem rey togg lekk, waaye doo gis mukk fu ñoo reyee nit di lekk, xanaa ca dof ya, xanaa ca dof ya, waaye ca nit ña fu ñuy reyee nit di lekk doo ko gis. Waaye nit nag mooy mën a jël moroom mbindeefam rey ko, dugal ko ci diwlin gi lekk. Lii yépp teraanga yu Yàlla defal nit la. Am na sax fu muy waxee ne: taqullaha wal tansur nafsun ma xadamat li xadin. Man nit, yow doomu aadama wala yow jullit bi, xanaa doo xool li, doo ragal Yàlla te seet ëllëg? Waaw, doo ragal Yàlla te seet ëllëg. Ma ngoog, mu mel ni seetal ci lan lañ la bind. Loolu dellu na ci sa digganteeg sa bopp.
Seetal sa ñam wi nga xam ne moom ngay lekk, fu mu jógee ak niñ ko liggéeyee ba mu neex, meññet yi le, fruit yi le ngay lekk yépp, seetal naka la amee, te duut nag yaa ci man dara, Yàlla rek moo ko def. Seetal loolu. Boo paree ci loolu, mu ne la nga seet nag ëllëg nag, ragal Yàlla te seet ëllëg. Kon nit a ngoog, mooy xalifa, mooy tànneef bi. Waa gannaaw bu ko Yàlla tànnee nag ci seen biir, mu wax nan la war a mel ak nan la ko buggee moom Yàlla. Loolu ci lañ bëgg a ñëw. Ñoom la ñuy tuddee ibaadu Rahmaan. Ibaadu Rahmaan benn mbooloo la boo xam ne am na ñu ko tuddee seen bopp, maanaam am na jamaa boo xam ne ibaadu Rahmaan lañ leen di wax. Waaw, ñooña sarta yi may jàngale bu dajee ci ñoom rek ibaadu Rahmaan lañ. Am na ñoo xam ne sax bokkuñ ca ñooña, bokkuñ ca sarta, bokkuñ ca ibaadu Rahmaan yooya, waaye bu sarta yi ma bëgg a jàngale, 10 condition yi ma bëgg a wax, su dajee ci yow rek ci ibaadu Rahmaan yi nga bokk. Kon li ma bëgg a wax mooy ibaadu Rahmaan bii may jàngale amul mbooloo, amul dëkk sàngam, amuñ sant, amuñ góor ak jigéen, amul ku ñuul ak ku xonq ak ku weex. Maanaam ibaadu Rahmaan bi Yàlla daf koo rëdd rek teg ko, ku góorgóorlu rek dal di ci bokk. Ku la ëppale ci 10 condition yi rek moo la gën a nekk ibaadu Rahmaan. Waaw, mangoo ba ci njëkk, Borom bi tabaraka wa taala ne: wa ibaadu rahmani alladina yamsuuna ala al ardi hawna wa iza xaatabahum aljahiluuna qaalu salaama. Sarta bu njëkk bi, Yàlla nee na ci doomu aadama pour mu nekk ibaadu Rahmaan, jaamab Yàlla bi Yàlla tànn, allazina yamsuuna alal ardi hawna, dafay dox ndànk, dafay def ndànk, dafay jëflanteeg nit ñi ndànk. Wa iza xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaama. Bu fekkee ne moom ibaadu Rahmaan bi dafa dem ba gis nit ku réer, nit ku réer ku xamut, bay bëgg taxal fitna, yow nga sotti ci ndox mu sedd, maanaam bàyyi mu sedd, yow nga bàyyi mu sedd. Léeg-léeg nga tasee koo xam ne fitna rek ko tax a jóg, waaye yow nga bàyyi mu sedd, yow mii ibaadu Rahmaan. Kon ibaadu Rahmaan faykati safara la. Waaw, waaw. Kullama awqadu naaran lil harbi atfaa Allah. Kon ibaadu Rahmaan mooy jaam buñ baraase ca Yàlla, mooy koo xam ne comme Yàlla fuñ taxalee safara mu fay, ibaadu Rahmaan fuñ taxalee safara day fay. Allasina yamsuuna alal ardi hawna, muy luñ soxla ci jamono ji, mooy nit kuy def ndànk, nit kuy wax ndànk, nit kuy jëflanteeg jaami Yàlla yi ndànk. Luxa alquran, langue wi ji alquran neexul a dégg. Xam nga bu waxee ne ibaadu Rahmaan, condition bu njëkk bi mooy kuy dox ndànk. Allasina yamsuuna ala ardi hawna, kuy dox ndànk. Kuy dox ndànk ndax mooy kuy yoot? Su fekkee mooy kuy yoot kay, sàcc yi dañuy yoot di. Sàcc du daw, du dox, du dox, du dox bu baax. Waaw, sàcc ndànk lay yoot. Kon dox ci suuf ndànk-ndànk mooy lan? Mooy jëflante nit ñi ndànk-ndànk. Loolu la nam. Waaye bu ko jàppee rek ñu ne mooy kuy dox ndànk di yoot, du loolu, ëpp na loolu. Yamsuuna alal ardi hawna, ñi nga xam ne bu ñuy dox ci suuf dañuy def ndànk, mooy ñi nga xam ne dañuy jëflante nit ñi ci ndànk-ndànk. Lu nekk nag, lu nekk nag def ci ndànk baax na. Waaw, maanaam ki elib njaboot gi, digganteem ak doom yi ndànk-ndànk, diggante jëkkër ji ak jabar ji ndànk-ndànk, diggante kiy liggéeylu ak ki koy liggéeyal ndànk-ndànk, diggante imaam bi ak ñim jiite ndànk-ndànk, mooy def ndànk, diggante président bi ak réew mi ndànk-ndànk. Allazina yamsuuna alal ardi hawna, ndànk. Telli telli du sottal dara ci wax, ci jëf.
Koo xam ne bu yëkkatee kàddu rek, tell tell rek, di wax ay toj-toj, baaxut, du melokaanu ibaadu Rahmaan. Koo xam ne buy jëf day xëpp, day jéggi dayo, du melokaanu ibaadu Rahmaan. Koo xam ne fu mu fekk safara mu xam ca matt mu gën a tàkk, safara sot sotloo, safara fitna, fu mu ko fekk taal ca, sànni ca matt, te mooy nga sànni ca kàddu mu gën a tasaaroo, partagé leen ko, loola du melokaanu ibaadu Rahmaan. Ibaadu Rahmaan bu déggee tey benn audio boo xam ne dañ ko def muy taal fitna, muy yëkkati fitna sax, su ko dégloo rek daf koy delete ci mobile am ba ci saasa. Waaye du ko yónnee ma Sàmba, yónnee ko ma Demba, déglu leen lii, ku ko déglu yónni ci groupe bële, groupe bële tasaare, yónni fële, mu tasaaroo. Ibaadu Rahmaan du def loolu. Wa iza xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaama. Yàlla mu ne waxtu wu mu jàkkarlee moom ibaadu Rahmaan ak ñuy taal fitna ndax dañoo réer, moom mu sotti safara rek, moom mu sotti ci ndox rek, loolu laa bëgg wax, mu sotti ci ndox rek, waaw, mu fay ko. Ibaadu Rahmaan bu nekkee ci kër gi, waxtu wu mu déggee fitna buy bëgg a jóg, jógee ci kilifa gi wala mu jógee ci kenn ci njaboot gi rek, moom mu sotti ci ndox, fay rek. Waxtu wu mu déggee fitna bu bëgg a jógee ci nguur jëm si ci nit ñi, mu fay. Waxtu wu mu déggee fitna ci xootekat bi jëmee ci Yàlla, mu bëgg a wax loo xam ne day isi fitna, fay rek. Ibaadu Rahmaan fay fitna rek. Kon waxtu woo nekkee taalkati fitna, waxtu woo xam ne sa digganteeg jaami Yàlla yi fitna guddi, fitna bëccëg, manqué nga jikko ibaadu Rahmaan bi Yàlla njëkk a konte. Waaw, jikko bi Yàlla njëkk a konte ci Alquran ne kii mooy ibaadu Rahmaan, jikko boobu moom xamal ne manqué nga ko yow. Li ma la wax nag du sax hadis nga naan wér naam wérul, ayab Alquran laa la nekk di firi. Waaw, ayab Alquran laa la nekk di firi. Yàlla nee na ndànk-ndànk pour nga bokk ci sama tànneef yi, ndànk-ndànk. Waaw, xam nga doomu aadama moo warta def sax bu baax, moo warta tërëri, ndax doomu aadama dafa mënul dara, dafa mënul dara. Foog naa ne daal xër ak tampon ak wax def lu la neex, foog naa kenn rek a ko jagoo, mooy Yàlla. Waaye ku dut kooka jagoo la ko, ndax moom dafa amul doole. Doomu aadama dafa yomb tële, dafa yomb tële. Léeg-léeg ngay wax di wax di tëkku di wax yu kenn xamul, jalaal ñëw dal ci sa kaw, mu mel ni duut yaa doon wax. Léeg-léeg mbir mi dafa amee noo ko fogee doon de. Moo tax ndànk-ndànk. Allazina yamsuuna alal ardi hawna. Waaw, loolu nag soxla nañ ko ci jamono ji nga xam ne waxuma jëf sax, waaye wax rek, wax ji rek doy na waar léegi. Wax rek, nit ñi ubbi nañ mbàndam wax léegi, ku nekk di daqaa wax sa morom. Média bi waxee kaay la, di tasaare xibaar yoo xam ne amul bopp amul genn, partagé leen ko muy wër rek. Léeg-léeg nga gis ñi montaasal la wax yoo xam ne ki ko wax ak vidéo bañ la caay wan ak nataal ya dafa mel ni guddeeg bëccëg, bokkuñ sax fu ñu leen defee rek. Waaw, mu mel ni nit ñi daal dañoo fàtte ne ñoom la Yàlla tànn teg leen ci kaw suuf pour ñu defar suuf. Te wax ju ñaaw dafa mel ni jabar. Soo tontoo lu ñaaw rek, sëy ngeen yéen ñaar, boobu mooy góor gi. Bu ngeen amee doom du baax de. Wax ju ñaaw dafa mel ni jabar. Ma ne boo tontoo lu ñaaw rek, sëyal, wutal nga ko jëkkër. Jëkkër ak jabar buñ sëyee ñoom ñaar, luy am du doom. Xay bu doom juddoo, bu doom juddoo ci wax ju ñaaw jooju du baax de. Il faut ñu delluwaat ci njàngaleem Borom bi tabaraka wa taala. Kum mën a doon ci kaw suuf, jëlal aaya booba. Borom bi nee na pour nga bokk ci tànneef yi, dégg nga, waxut jullikat ba, waxut xoorkat ba, waxut génnekatam asaka ba, daf ne allazina yamsuuna alal ardi hawna, mooy ñi nga xam ne ndànk-ndànk, ay waay ndaw ñu dal, ndaw ñu nite, ndaw ñu xam it mi naanu ci seen kàddu ya, dégg nga, ci seen jëflante ya, dégg nga. Isaa xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaama. Suñ gisee dof boo xam ne dafay till till di taal ay safara ki fitna ci kàddu mag jëfam, fu mu mën a ne rek ñoom ñi sotti ci ndox. Waaw, duñ fayuwante, ndax fayuwante isi na fi fitna yu bari de. Waaw, fayuwante isi na fi fitna yu bari, ñi bàyyi ko xel. Boobu mooy condition bu njëkk bi. Waaw, qualité bi Yàlla soxla, jàng nañ ci Alquran, ci même aaya bi, ca même saar wa benn lañ, Furqaan, ca mujj ga, Mu ne bokk na ci condition yi, wallazina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama. Waaw, mooy ñi nga xam ne dañuy naafale, dañuy ut ndollal. Ibaadu Rahmaan dafay ut ndollal. Waaw, ndollal mooy farata jaa ngi nii, def ko, mënoo koo ñàkkaa def, waaye afta farata ji nag nga def, nga wuti ndollal. Mu jëfandikoo sujjadan wa qiyaama, mooy di rukkoo ki sujjóot, mooy naafale guddi. Waaye xëpp na ko nag, du naafale guddi rek. Waaw, naafale guddi ak gannaaw boo génnee sarax, ngay génne ci sa alal di dimbale jaami Yàlla yi, loo xam ne du asaka sax, sa coobaree bopp la, loolu naafale la. Waaw, tudd Yàlla yu bëri yi ngay def, julli ci yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa ala Ali yu bëri yi ngay def, lépp xeeti naafale la, ndollal la. Kon ibaadu Rahmaan du em ci farata rek, déedéet. Ibaadu Rahmaan du em ci def farata yi rek bàyyi, waaye bu defee farata.
Ibrahima.
Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp.
لئن عزني لقيا النبي ووصاله، فقد دام لي تذكاره وخياله، وإن عزني مدح له وثناؤه، فقد طيمني نوره.